بسم الله الرحمن الرحيم. قناة المجد للقرآن الكريم المتخصصة في التلاوة المنهجية الدائمة للقرآن الكريم.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
نزل القرآن الكريم على هذه الأمة بوساطة نبيها محمد صلى الله عليه وسلم.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Tafsirul Waadix bu Mouhamed Mahmoud Al-Hajazi.
كتاب فتحت به الدنيا.
وجثت عنده الركب.
ونهل من منهله العلماء.
وشرب من مشربه الأدباء.
وخشعت لهيبته الأبصار.
وذلت له القلوب.
وقام بتلاوته العابدون الراكعون الساجدون.
إنه القرآن.
إنه الصراط المستقيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki groupe bi, maa ngi nuyu ñépp, di leen balu ak di ñaan suñu boroom mu boole ñu ñun ñépp, defal ñu jàmm. Ñu ñëw ci bataaxal bi ñu suñu boroom bind, ndax Yàlla binduñu lu dul ñu jaamu ko. Mu xamal ñu ci Alquran naka lañ koy jaamoo. Ñu tuddee ko tafsirul Alquran. Ñu war a tàmbaleeg yéen ci suratul Fatiha ba àgg ci suratul Naasi. Ñoo ngi ñaan suñu borom mu may ñu dund, may ñu wér, defal ñu fatxu ci ubbeeku, mën a leeral téere borom bi subhanahu wa taala. Kon duñu def lu dul bàyyi leen ak Alxaaji Moustapha Guèye mu tàmbaleeg yéen ci suratul Fatiha, ndax saar wi di Fatiha, keroog délégation bi wàcc di indi saar wi, keroog la lu ñuy toll ci ay malaaka mus wàcc ci àddina. Suñu borom bi mu wàccee suratul Fatiha, Iblis dafa xaacu. Bi ko njabootam laajee, mu ni saar wàcc na, saar bi nga xam ne ku ko mokkal doo tàbbi safara. Njaboot gi laaj ko lu ciy pexe, mu ni fexe rek ba bu ko kenn mokkal. Suratul Fatiha moo di caabi ji. Suratul Fatiha foo ko jànge, Yàlla mun na la ci defal tawféex. Bu fekkee da nga tëju woon, nga ubbeeku. Su fekkee da nga tawatoon, Yàlla mun na la ci defal saafara. Su fekkee da nga am sa aajo, mun nga ko ñaan, ñaane ko sa aajo. Kon ñu bàyyi leen ak Alxaaji Moustapha Guèye mu tàmbaleeg yéen ci suratul Fatiha ba yeneen ayat yi ci des, incha Allah, ak yeneen i saar yi ñu ñëw ci étape par étape ba kaamil bi jeex. Kon Alxaaji Moustapha, dañuy sàkku ci yow nga leeralal nu lan moo waral ñuy tàmbalee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim.
Loolu lu muy tekki mooy maa ngi làqatu ci wàllu Yàlla, mu dox sama diggante ak seytaane mi nga xam ne dañ koo dàq, génne ko ci yërmande Yàlla, bañ nag ñu teew ci man yàqal ma sama diine wala sama àddina, wala mu di ma fekk di dox sama digganteeg liñ ma digal, wala mu di ma xiir ci li ma sama borom tere, ndax xam naa ne seytaane moomu kenn mënu koo fekk lu mooy Yàlla. Loolu moo tax Shafii radiyallahu anhu bu mu jàngee ci Malik bay ñibbi, Malik ne ko: Moo ndax réew ma nga dem am na seytaane? Mu ne ah waaw. Mu ne waaye réew ma am nay xajit? Mu ne ko am na xaj de. Mu ne bu xaj dawee bëgg laa màtt, nooy def? Mu ne ma dóor ko. Mu ne mu bañ dellu si. Mu ne ma dóoraat. Mu ne mu dellu si rek màtt la nag. Mu ne sëriñ bi, lu ciy pexe? Mu ne dangay daw làqu ca borom xaj ba, moom mooy tax du la matt. Ne ko loolu la. Mu ne kon seytaane it xaj la, soo bañee mu yàqal la, da ngay làqu ci boromam ki ko moom muy Yàlla. Boo ca làqoo du la mën a lati dara. Moo tax mu ne audu billahi min asheytaan rajim. Audu, danaa muslu, danaa tappu, danaa làqatu, danaa sàkku ndimbal billahi ci wàllu Yàlla, min asheytaan, ci seytaane mii nga xam ne arrajim, ku ñu dàq la moom wala si yërmande Yàlla. Maanaahu astajiru bi janabillahi min asheytaan arrajim an yadurrani fi diini wa dunyaaya, aw yasuddani ama umirtu, aw yaxuttuni ala ma nuhitu, fa innahu la yakfi illa anta ya rabbal alamin. Nee na loolu mooy audu billahi min asheytaan rajim. Téere bi nag ñi fas yéene jàng ko barkeelu ci, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne koor gu nekk Jibril day ñëw di jàng ak moom Alquran, mana ñi di ko réviser, di ko muraajaa, jàngaat ko, di ko seetaat. Kon loola mooy sunna ci su koor jotee ci la nit ñi seetaat téere bi, nafaraat ko, seetaat béréb yi nga xam ne dañ ko daan tëbëk, dañ ko daan jàng, duñ ko seetantal ak fu ñu dégguloon. Téere bi nga xam ne moom la ñuy topp nag am piréem ci la ca gën a bari mooy Tafsirul Waadix bu Muhammad Mahmoud Alxajazi, ndax tafasir yi dañu bari, ndax ñu bari ci ulamaaw yi Yàlla may na leen ñu am honneur texe firi téere bi ba mu jeex. Ñenn ñu firi ko ci wax, ñenn ñu firi ko ci ak bind, jéem a génnee ci téere bi maanaa yu xóot yi ci nekk ak secret yu sori yi ci nekk yëpp, ñu génneel ko ña ko jotewut. Te ñoom ñëpp xam nañ ne Yàlla rek a mat nag, te firikat bu nekk da nga wuuteeg sa morom ci ay béréb. Am na firikat boo xam ne aw juhul balaax rek lay toppatoo ci téere bi. Am na firikat boo xam ne teqale atte sharia yi rek lay topp. Am na firikat boo xam ne baati luxa yi rek lay topp yi gën a jafe firi. Am na ñoo xam ne badiu beeg ni ñu toggalee baat yi, loola la ñuy topp. Am na firikat boo xam ne xeeti njàngeen yi moo ko yitteel, danañ jàngee nii, danañ bindee nii, danañ maasee nale. Maanaa firikat yi daal, ku nekk yoon wi nga jaar doo mën a takk ñoom ñëpp seen yoon. Waaye ñoom ñëpp nag terewul seeni wax ay référence la, maanaam ay maraji la yu ñuy war a dellu. Soo seetee ku mel ni Alfaxru Razi wala Shihab wala ku mel ni Alosi wala Tabari wala Alqurtubi wala Sawi, ñoom ñëpp ku ci nekk am na lef moo xam ne moom nga lefoo, moom nga jaar pour jéem a firi Alquran. Ñoom ñëpp nag ku ci nekk jaar na aw yoon wu bëgg a jàppandal ni ñu dégg téereb Yàlla bii. Kon nag waxati ci lu bees dana jafe lool, xanaa jéem a jegeel ak dégg rek, ndax nit ku nekk Yàlla dogal na yaa mën a waxal ñu nga tolloog jamono pour ñu dégg la. Jàngkat yi dañu bari, gëstukat yi itam bari.
Te li ñuy jàng di ko gëstu, li ci gën a am solo mooy téere Yàlla bi. Su ko defee, am na ci loo xam ne diggante nit ñi la, ñoomu neen ñu leeral ko. Am na ci loo xam ne wuute la ci diggante nit ñi, ñu leeral ko. Am na ñoo xam ne it dañu wuute ci ni ñu déggoo loi àddina yi, yoon yi. Am na ñoo xam ne itam amul benn at booy firi déwén nga firi lu mooy am ay béréb yu wuute na, parce que jamono ji day dox. Te firikat yi itam, firikat bi li mu gisoon daaw mën na am ren mu gis lu bees loo xam ne gis na ne ma ngi ci téere bi, waxuñu ko woon, mu jéem ko indi. Waaye lu mën a am, firi Alquran nekkul lu bees, mbir la moo xam ne mu yàgg la. Ci jamonoy saxaaba yi lañ ko firi woon. Ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen firil lépp lu ci jafe woon. Bari na ci luñ ko laaj mu firi ko. Tax na ulamaul xadis ku nekk boo tëralee comme Buxaari, Muslim, Abu Daawud, Ibnu Maaja, Nasaayi ak Tirmisi, ku ci nekk am nga baabu tafsir foo xam ne dañuy firi Alquran ci ni ko yonent bi doon firi. Saxaaba yi jël ci moom loola, taabi'uuna yi jël ci moom loolu, taabi'i taabi'iina yi. Gannaaw gi am ay ulama yoo xam ne dañoo yaxal far téere bi yépp firi ko. Ki njëkk a def loolu mooy al imaamul Mahili. Imaamul Mahili moo njëkk am njàmbaar ak jël kaamil bi yépp firi baat yi jafe, shara tuuti li ci sori woon ba nit ñi mën kaa dégg. Sharaam bi nag muy Jalaal, shara la bu tuuti boo xam ne firi baat yi ak jegeñal dégg gi rekk la woon. Day xaw a mel ni benn télégramme ci tënk. Loolu moo tax gannaaw gi Saawi ñëwaat sharawaat la Jalaalayni indi woon. Mahili nag Fatiha la firi. Ba mu firee Fatiha ba mu jeex, luxa yi ci nekk, mu dal xaaju suuf bi firi ko ba mu jeex, Yàlla dogal mu faatu, jotu ko yeggali. Amoon na ca mbooloom ma ñi daan toog fa moom benn dong bu mag bu ñu naan Suyuti. Suyuti nag moom moo jël xaaju kaw bi firi ko. Moo tax booy xool Jalaal dana ci am ay béréb bu ko Suyuti firee ci xaaju kaw bi, daf naan nii laa ko firee parce que qaalahu cheikhu fi suratil Ghafiri, nii la ko Mexeli waxe woon ci Ghafiri, may noonu laa koy firee fii. Ñoom ñoo njëkk a firi Alquran ba mu mat, luxa yëpp ak baat yi tumuranke yëpp ñu génne ko. Léegi nag firikat yëpp dañuy jumu ci ñoom nag, yokk wàññi, yokk wàññi. Kon nag téere la boo xam ne buñ firi la ba mu sotti. Ki ñuy wax ne daf ko firi, defut lu mooy góorgóorlu ga mu góorgóorlu la mu dégg ca la ñooñe firi rek, mu jottali ko ci làkkam, waaye lu fireeku la. Kon nag bu kenn wax ne diwa ngay firi Alquran, ma ngay nettali lañ firi ci Alquran la, parce que firi nañ ko bu yàgg. Firi ko nag nekk na loo xam ne lu war la, dafa mënul ñàkk, ndax bataaxel la wala leetar la boo xam ne Yàlla mënu ko bind. Ku toll ni Yàlla nag bu la bindee bataaxel, war nga xam la ca nekk. Te buñ ko tekkiwut te duwut saw làkk, amuloo kàttani xam làkk wiñ ko wàccee, buñ la ko firilut doo xam li la sa borom wax. Te konte ak càggante la. Ñu bind leetar jàngalu woo ko, xamoo lu ca ne, sàggan. Loolu moo tax yowmal qiyaam Yàlla du baal kenn ci jëf ju bon muy wax ne dama koo xamuloon. Ndax lu la tere woon a xam? Téere baa ngi fi woon, ku ca xam a ngi woon, te woon nga laaj. Moo tax xaw ma ko woon, duñ ko baalee kenn feek ñu xam a ngi fi. Kon loolu moo di téere bi. Su ulamaaw yépp jaar nañ ci, sikka nekkut ci ulamaawul usul ne nañu xam-xam yi ay xaaj la. Xam-xamu tawxiid moo jiitu, moo ci gën.
Xam-xamu tafsir moo ci topp, xam-xamu xadis moo ci topp, xam-xamu fiq ñëw. Ñoom ñooñu yépp nag boo leen boolee seen yuq gi moo tudde tasawuf, waaye du beneen xam-xam mustaqil la ci fiq ak alquran ak xadis, ndax ci biiram lañ koy jële. Moo tax suñu mag, suñu benn maamu daara bu baax waxoon na ne: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi, wa baadahu tafsiru lil quran summa al xadiisu qaalahu daymaani. Kon ñoom ñëpp jublu woon nañ jubluwaay boobu. Moo tax ku askanu ca ñooña jéem a bañ firi alquran wala nga di ko ayibal, nga déggut ñooña lañ ca bind ak lañ ca wax, wala sa yoon da ca nekkut. Kon firi ko amrun daruri, c'est nécessaire, mënul ñàkk, ndax kuñ bind lettre xamoo la ca nekk, dëgg-dëgg càggante lay doon. Loolu moo tax buur ne a'uudu, danaa tàppu, mooy muslu, billaahi ci Yàlla, mina sheytaan, ci sheytaan, arrajim, ku di ku ñu dàq wali si yërmande Yàlla. Loolu wax naa ca gannaaw ne ci biir téere bi lañ ñu wax ne balaa ngaa jàng, balaa nga koo jàng na nga ko wax, ni mu ñëwee ci suratu Naxli aya 98, naka noonu ni mu ñëwee ci suratul Muminuun. Kon loolu ndigal la bu jógee ci Yàlla ne fa iza qara'ta alqur'ana fastaiz billahi min asheytaan arrajim. Téere bi nag 100 saaram yi ak 14 juboo nañ ci ne 27 yi yépp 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 Madina la wàccee. Kon yi ca des ñoo wàccee Makka. Bii nag di Fatiha njëkku cee wàcc gaa, waaye moom la ñuy def ci bopp téere bi. Imaamul Mahili it moom la njëkk firi, ndax dañ ko tuddee caabi ji, suratul Fatihati, saaru yi, saaru ubbeekaay bi wala aji ubbee ji wala caabi ji. Tuddee nañ ko Fatiha ndax moom lañ ubbee alquran. Danañ ko tuddee umul kitaab ndax li mu làmboo ci biir ci tagg Yàlla azza wa jal ak tawxiid, ak li mu làmboo tagg Yàlla, tawxiid, jaamu Yàlla, ay ndigal, ay tere, ay tëkku, ay dëhël, xibaar yi ñëwee yoon, ay qissa, atte yoo xam ne atte la ci diggante nit ñi, ak it li mu làmboo ci ñaan. Loolu moo tax ñu koy tuddee Fatiha. Danañ koy tuddee sab'ul masani, juróom-ñaar yi ñuy ñaareel, ndax juróom-ñaari aayam yi julli gu nekk dañ ko ciy jàngaat, dañ koy jàng jàngaat ko. Loolu moo tax ñu ne sabul masani la. Am na ñu wax ne boo gisee ñu ne sabul masani, aayam yépp daf koo baamtu, ndax waxoon na bismillahi rahmaani rahim, ca kanamit mu waxaat rahmaani rahim, fee mu ne iyyaka na'budu waxaat iyyaka, fee mu ne siraatal mustaqim waxaat siraata. Ñu ne kon baat yépp dañ koo baamu ba mu ne anamta ne na alayhim gayril maxdubi, mu ne alayhim, baamtu googu tax ñu ne mooy sabu almasani, juróom-ñaar yi ñuy ñaareel ay baatam. Wa ala kullin, saar wu am barke la, mooy caabi téere bi itam. Moom nag Makka la wàccee, juróom-ñaari aaya moo ci nekk. Moo ndax nag baata bismillahi rahmaani rahim ci Fatiha la dëkk fii wala déet? Ulama yi am nañ ci ay wax yu bari. Am na ñu ne dëkkul fii. Seen tegtal ñu ne saar wu nekk balaañ koo tudd indi ko, kon dañ koy barkeeloo ci saar wu nekk, waaye dëkkul fii, ma nga dëkk ci suratu Namli. Loolu ñu gën a bari ci ulama yi moom lañ wax. Al imaamu Shafii radiyallahu anhu moom daal li mu d'accord mooy bismillahi rahmaani rahim ci Fatiha la bokk.
Loolu moo tax ñoom ñu di ko wax ci julli gu nekk, ci rakk bu nekk, xataa bu jàngee fatiha ba sottal saar wu muy jàng wala aaya ba, dañ koy ubbee bismillahi rahmaani rahim, ndax ñoom ne nañ ci la bokk. Wax ji Shafii ne basmala ci fatiha la bokk, loola moo indi ci ñoom ku ko bàyyi ñu ne na nga sujjoot ndax da nga wañj. Maalikee ñoom ne nañu bokk ci, dañ ko def ci saar wi di ko barkeeloo, def ko ci weneen saar di ci ñaan barke, wante bokkul ci fatiha. Loolu moo tax malikiya bu ñuy jël julli ngay dégg ñu jàng alhamdulillahi rabbil alamin, foofa dañuy dalee ñoom, ndax fas gi ñu fas ne loola bokk ci. Al imaamul Maziri kenn ci sharakati xalil yi la ak lu bari ci ulamaawu sunna, ñoom ñu ne kon ñoom daal li ñu tànn mooy booy julli nga wax bismillahi rahmaani rahim ci yelu, yëkkati sa baat ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ne ndax saxaaba yi julli ci gannaaw yonent bi yépp dañ koo dégg mu tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin ca kaw. Am ñenn ñu wax ne comme kii ci la bokk nag kaza wa kaza, Maziri ne kon tànn naa wax basmala ndànk, yëkkati sama baat ci alhamdulillahi rabbil alamin, su ko def ma génn ci wuute bi, buy nii maa ngi ci yoon, buy nale it maa ngi ci yoon. Alhamdu cant lillahi ñeel na Yàlla. Kalimatul hamdu yi bokkul ak kalimatu shukri yi. Alhamdu dafay jóge ci ruuxu akub xol, mu jëm ci aji bind ji, mu yelloo ko donte mu yelloo ko bam la ba nga gisagut mu defal la dara. Shukru nag ak cant la, waaye mu ngi jógee ci gannaaw boo gisee ak xéewal gu am. Moo tax ñoom ñaar tolloowuñu degré, xamdu moo gën a xóot. Xamdu nag moom Yàlla moo ko jago. Shukru nag moom mën nañ kaa def mbindeef ci jëf joo xam ne jëf na ko. Lillaahi ñeel na Yàlla. Kon kalimatul xamdi mu ngi mel ni ñeenti xarafam yooyu, mu ngi mel ni ñeent yooyu mu ngi joxe ishaara ci pays Yàlla yi ñeent. Moo tax muy kalima boo xam ne bu doy waar. Boo seetee sax saar yi tàmbalee ci alhamdu ci alquran, boo bankee say baaraam yépp duñu fees, bariwuñu. Loolu itam am na lu muy junju. Ñoom it nañu toll ak ni xaraf yi toll, yooyu yépp dalil la ci ay mbir yoo xam ne mu ngi ci biir téere la boo xam ne li ci nekk yépp kenn mënu ko wax, day am loo ci wax rek bàyyi li ca des. Cant moomu nag lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamin, ñeel ba ki nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Boo ne cant sax na ñeel Yàlla, mu ngi mel ni am na ku lay laaj lu tax ñu war ko sant, mu ne la ndax rabbil alamin kooku di borom mbindeef, boo xamut kuy Yàlla mu waxal la ne mooy rabbil alamin. Allahu mooy turu Yàlla, Yàlla noonu dong la tudd, Yàlla Allahu dong la tudd. Leneen lu dikk aw melokaan la ci ay melokaanam. Ni mu tudd nag bu tur yi baree lool, tur yi bari na, ndax wax na ne Yàlla am na ay tur yu sell, ñu ne mooy 99 la Yonent bi wax, nee na ku leen takk dugg aljanna. Loola tekkiwul ne noonu rek la Yàlla tudd. Am na yeneen tur yu Yàlla tudd te nekkul ci biir 99 ya. Loolu Yonent bi moo ñu ko waxal. Moom moo wax Yàlla ne maa ngi lay ñaan ci sa tur yu rafet yi, yi ma xam ak yi ma xamul, yi nga génnee ci sa téere bi ak yi nga xam ne yaa jagoo yow Yàlla xam ko wala nga xamal ko kenn ci say xejj. Mooy tekki ne kon am na neneen nu mu tudd noo xam ne melokaan la ci Allah, waaye Allahu rek la tudd, mooy ismu zaati. Allahu bo tollowut ak rabbu, tollowut ak itam malik. Rabbu shay daf ko moom, waaye moom gi mën naa nekk nisbi, mën nañu wax ne kii mooy rabbu daari, Ñu ne mooy borom kër gi. Kooku ulamaawu naxwu dañ ne lil milki moom laam wa shibhul mulki. Shibhul milki nag mooy lu mooy nga ne teg gi fas wee ko moom. Xam nga ne ki moom fas week teg gi moom teg gi, kooku shibhul milki la. Ba ñu la bu ñu la yaay borom kër gi, lu moom moomeel nisbi la guñ la nirale, waaye xam nga ne ki la moom moom kër gi. Loolu rabbu mën na ko, malik mën na ko, waaye allahu moom du lool. Moo tax it yépp yi ñuy jaamu, yépp ñuy jaam, mën nañu tudd malik, mën nañu tudd rabbu, mën nañu tudd ilahu, waaye duñ tudd allahu. Allahu moom Yàlla rek moo ni tudd. Te itam nag hal taalamu lahu samiyan, ndax mas ngaa gis ku tudd noonu? Aalam buñ ko waxee mooy lu dul Yàlla rek ci aalam la. Yàlla rek moom moom lu duhut Yàlla, Yàlla moom moom lu duhut Yàlla rek, Yàlla la moom. Arrahman, Yàlla mooy ki am yërmande, yërmande joo xam ne ji yaatu la, di ko jox nag ñëpp nag, ku baax ak ku bon. Àddina moom ñëpp rek la fiy méngale yërmandeem ji. Arrahim, Yàlla mooy ki nga xam ne, Yàlla mooy ki nga xam ne moo am yërmande ëllëg ci àllaaxira, di ko jagleel ay xejjam. Maanaa arrahma al amma wa rahma al xaassa. Yërmande ju matale ji Yàllaa ko moom, yërmande juñ jagleel ñenn wala si ñenn nit Yàllaa ko moom. Loolu arrahman rahim, ñaari sifa yooyu yépp Yàllaa ko jag. Maliki yawmi diin, Yàlla mooy buur ca bési pay ba. Jàng nañ maliki yawmi diin, ki ñu doon jàngal dafa waxoon ne ki njëkk a jàngee malik Marwaan la, wante ne woon na ñaari jàngeen yépp baax na, waaye maliki moo ëpp doole. Dafa daan wax ne kullu malikin malik wa laysa kullu malik malik. Képp kuy malik, képp kuy buur moom nga, waaye ñi moom dara yépp nekkuñ buur. Kon nag malik aji moom la, kon malik nag mooy buur. Buur yépp moom na, waaye ñi moom yépp duñ buur, kon malik yépp doole. Yàlla mooy malik yawmi diin, aji moom bésu pay ba, bés bi nga xam ne ku nekk danañ la fay li nga doon jëf. Bés boobu kenn mënu ci dara, ki moom bés ba di def ak dindi Yàlla daal la. Mu ne iyaaka, yow Yàlla daal, naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka, yow Yàlla daal, nasta'iinu la ñuy dimbandikoo ci suñu jaamu. Walil ulama fi hada kalaam. Nee na ñaari géej yi mu ubbi, benn bi sharia la, benn bi xaqiqa la, ci ñaari baat yi la jóge. Ndax iyaaka naabudu, amatu naasi ñi ci baax yëpp foofu mën nañu agsi foofu ba nekk jaam, Yàlla nekk buur, ñu di ko jaamu. Loolu amatu naasi yëpp ku góorgóorlu mën nga fa agsi. Mu ne waaye wa iyaaka nastain nag xaqiqa la, ñëpp mënuñ fa àgg. Mooy nga xam ne sax yow booy jaamu it gisoo ne yaa ngi jaamu, loolu sax Yàllaa koy def, mais yow amoo looy mën a def. Wa iyaaka nastain. Nee nañu Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na boo jàngee Fatiha ba agsi foofu, Yàlla ne ah, sama jaam bi day sant na ma, tagg na ma, màggal na ma, jox na ma sama gëdd, ndax lii yëpp man Yàlla maa ko moom. Qasamtuhu bayni wa bayna abdi wa li abdi ma saala. Séddoo nañ ko, lii maa ko moom, lii yëpp. Lii nga wax jot a wax nii lan la ci nit ki am? Bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jaam bi amu ci dara, lépp Yàlla. Yàlla ne ko kon nag maa ngi lay déglu, loo ñaan ma jox la. Mu daal di ne ihdina sirata almustaqim. Ihdina, Yàlla na nga jubal ñu, asirata, yoon wa, almustaqima, wu di aji jub, wu ne coow wa. Ndaxam ñaanul fi alal, ndaxam moom day ñaanul fi daraja, ñaanul fi dundu àddina lu yàgg. Li mu ñaan daal mooy asiraatul mustaqim. Comme dund bi lu mu gudd gudd jeex, am am bi lu mu bari bari jeex, wala nga jeex wacc ko fi, wér gi lu mu bari bari gebbeeku wala terewul nga dem. Kon li am solo mooy asiraatul mustaqim, ñu jubal la fi nga jëm.
Kooku mu ne mu siraatal lazin mooy yoonu ña nga xam ne an'amta xéewe nga alayhim ci ñoom. Loolu bu la neexee muy badal wala muy atfu bayaan. Bu fekkee xamoo siraatal mustaqim, mu badal ci wala mu atfu bayaan te ne mooy siraatal lazina an'amta alayhim, mooy yoonu ñi nga xam ne xéewe nga leen ëllëg ba ñu dajee ak sa yërmande. Soo ko xamul ba tey, gayril maxduubi mooy yoon wa bokkul ak ñu Yàlla yi sànja ñu ñara dem safara. Boo ko xamut, wala daalliin du caagen mu nekk aw yoon wuy niroog yoonu ñu réer. Maxduubi alayhim yahud yi la, daalluuna yi nasaraan yi la. Mu ne woowu yoon waxuma ko, siraatul mustaqim laa bëgg nga jubal ma. Mu daldi ne amiin, yal na nga nangu suñu ñaan. Ismu fi'lil amri bi maanaa istajib.
Sadaqallahu alazim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jox daje yeneen ay bis, ñu ñëw ak yéen ci boppu saaru Suratul Baqara. Ki leen doon présenté tafsir bi di Cheikh Yahya Diallo, ci làmmiñu Alxaaji Moustapha Guèye. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
إنه الفرقان.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. إنه القول الفصل.
إنه لقول فصل وما هو بالهزل.
إنه النور المبين.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
إنه الهدى.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
إنه النذير.
إنه البشير.
حميم تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
إنه القرآن.
كتاب الله.
فيه نبأ ما كان قبلنا
وخبر ما بعدنا
وحكم ما بيننا.
هو الفصل ليس بالهزل.
من تركه من جبار قصمه الله،
ومن ابتغى الهدى من غيره أضل.